Dana waar de.
Ngoné, lan nga ñuy wax ci Ndiku?
Waaw, Ndiku de, wax dëgg Yàlla Bamba, mu nekk dëj boo xam ne Sénégalais yi yaakaar naa ne dem ba tey ñu ngi dugg naqar ba pare ñëwaat lii teguwaat suñu kaw. Kon nag yaakaar naa ne comme ni ko kii waxee rek, mu nekkoon nit ku baax macha allah, parce que nit ki xol mooy nit. Ndax boo xoolee Ndiku ci am daan waxam ay problème, boo ko daan déglu rek da ngay xam ne kii borom xol bu rafet la. Waaw, ñu wax sénégalais yi rek nañu bàyyi bu nit génnee àdduna ñuy dem di génnee say archive ak di génnee say yenn wax ak yooyu yëpp di ko teg ak di wax di jël yenn façon yi daal di ko teg. Parce que li war dëgg mooy ñu ñaanal ko.
Njëlbéen du dara.
Waaw.
Mujj gu rafet rek moo jar a ñaan.
Mujj gu rafet moo jar a ñaan. Macha allah, na ko ñëpp ñee ngi ko ñaanal, ndax Yàlla suñu borom rek moo lay la wax ne sa digganteeg sa moromu nit rek moo ko jaaxal, waaye Yàlla suñu borom loo ko tooñ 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 boo ko jéggalee mu jéggal la. Ndiku nekkoon na nit koo xam ne wax dëgg Yàlla ku jàmbaare kaf foore, boo defee booy seetaanee ay interview da ngay ree bay bëgg a dee macha allah. Ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla suuf oyof ci kawam, te Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo mën ñëpp te moo ñu moom ñun ñëpp sàkku ñu di xool ku ko neex mu jël ko. Yàlla na ko Yàlla suñu borom jéggal ay bàkkaaram ci saa su ne. Parce que Bamba lii war na yee ku ne. Parce que tey bii mooy deux fois bañ fi jógee woon màggal nekk di defanteeg ci internet bi. Yaakaar naa ne deewu Eva Séduction ñëw. War na yee ku ne. Ca rayante ba commencé maa soloog ngaa soloog kee jël pee kee wax ci waxu kër ga. Kon yaakaar naa ne loolu ñëw bu Eva Séduction te mu nekkoon nit koo xam ne dafa nekkoon ci TikTok bi ñëpp xam ko. Ñu ne déeti waaye barki démb coowum ñaawoolu ba ñu ñaan procureur sax da cee bëggoon a autosaisir. Ci saaganteeg waxante lu ñaaw ngeen xëy ñaari fan ñetteel fan Ndiku mi nga xam ne ci réseau social bi la nekkoon daal di wàññeeku. Kon est-ce que tamit teew jotul nit ñi xoolaat seen bopp, xoolaat seen nekkin te xam ne àdduna amul solo, te bàyyi waxante lu ñaaw, te bàyyi waxante lu ñaaw, te xam ne internet bi nettul. Mais bis boo génnee àdduna tey vidéo bu ñu la génneel tey ñu ne maara day taale bu ñu war a teg ñu ne déet bi ëpp na, nañ xool beneen bi ëpp na, kii kenn mënu koo teg. Nga war a xam ne ku ci nekk tey war nga ko mën a sédd te àdduna bi yaakaar naa dafa jeex ba pare. Ndax lii nga gis ci Ndiku gis ko barki Dembo Njaay ci Eva muy nekk loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko wone muy ñaari yoon. Jëf nañ ko ba ñu bëggee làng coow ak defante gis nañ ko mu def ko ci Eva Séduction, xanaa Yàllaa ngi wone boppam. Ñu ne déeta waaye ñu ñëwaat defaat lu mel noonu, Yàlla suñu borom wane ko ci kan, wane ko ci ki nga xam ne macha allah moom mooy Ndiku. Kon war na jar nit ñi mën a xoolaat seen bopp te xam ne àdduna bi amul solo. Tey ji ñu fi toog nii du suñu njàmbaar bàyyi ñu fi de. Yàllaa dongu ñu fi bàyyi, ku mu soxla woon tey da lay jël. Ndiku mi ma gis nag boo ko xoolee nga xam ne ay fanam moo mat, ndax nitu boo ko ne jàkk xool nga xam ne nitu Yàlla la. Li may wax ci saa su ne, Iblis est parmi nous, di seytaane képp ku mu topp rek xam ne nit ku baax nga, ku bon soxlaw la, ku baax rek lay topp, bëgg la yóbbu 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 ci mondam, bëgg la yàq, bëgg la dugal ci benn dimension. Ndiku boo ko nee jàkk xool nga xam ne nit la koo xam ne boroom xol bu rafet la. Lii war na yee ku ne te xam ne àdduna bii jeex na ba pare. Ñun ñi fi nekk ñii ñëpp Yàlla suñu borom muy man tey sama morom. Te lu ma ci gën a jaaxal Bamba mooy dee yi ngay gis léegi ay démb rama romboon. Bopp buy metti la fi tàggoo, biir buy metti la fi tàggoo, ndax da nga daan gis bu njëkk ba li ma lay wax de deew yu njëkk yi da nga daan gis ku feebar ba lott ba tëdd. AVC ay at, te mën naa ne sax ci mag ña la daan ëpp, waaye léegi da ngay gis ay xale yu ndaw. Xam nga ne Ndiku mi yaayam feebaroon ba lot ba muy toog di wax naan sama yaay dafa feebar, ba ñëpp xam ne yaayam dafa feebaroon, Yàlla bàyyi fa yaayam mi ko mag loolu ba jur ko ñëw jubale ci moom nga jël ko, nga xam ne Yàllaay kun fa yakun. Kon jar na nit ñi ñu xoolaat nekk nii, jar na nit ñi ñu xoolaat comportement yi, jar na nit ñi ñu xoolaat defali nii, te xam ne carrément xulloo bee xeex beeg ŋaayo bi amul benn solo. Nañu delluwaat lépp ci Yàlla suñu borom te xam ne àdduna bi jeex na. Waaye bañ ne tiw ne Ndiku mi génn na àdduna, yaakaar naa ne déggatoo benn coow comme nañ ko defee woon ci Eva Séduction, déggatoo benn coow. Kon nag Yàlla na ko fi Yàlla suñu borom yamale na fi gëj, ndax dee sax du jaas, waaye Yàlla nañ fekk ci lu neex Yàlla suñu borom. Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj, te Ndiku ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom jéggal ay bàkkaaram te suuf oyof ci kawam.
Amiin yaa rabbil alamin. Côté boobu dinaa la ci tee tuuti, mooy dafa am côté mystique la. Dafa am ay nit yoo xamante ne bi tam je pense que bu ñu génnee ci internet siiw rek loolu baaxul ci ñoom. Internet maanaam du ñëpp a ci war a génn daal.
Déedéet, siiw du Bàmb, du jàmmi borom Bamba. Parce que li may wax ci saa su ne, chaque jour moo la ma ne la internet bi netul. Siiw du jàmmi borom. Am na ñoo xam ne ay visible jig na leen, am na ñoo xam ne jiguñ leen. Parce que da nga koy xool ci nit ñi nga xam ne ay tabbi xa ndox lañu. Da ngay gis képp koo xam ne ku ci amee biddiwu ndox yi, bu ñu demoon xew sax tey, bu ñu ñibbisee feebar. Mettitu bopp la ñuy amee, dañuy sonn, amee ay migraine ak yooyu. Dafa am ñoo xam ne bët ak mbooloo daf leen a jig, am ñoo xam ne bët ak mbooloo jigu leen. Parce que loolu dafay am ci saa su nekk. Internet bi, képp ku ci mën a nekk, chaque jour ma ko ci TikTok, chaque jour ma ne réseau la boo xam ne réseau bu garaaw la. Képp ku ci amul kaaraange, amuloo ay muslaay, bàyyi ko. Xale dañuy toog ci internet bi, kuy lekk en pleine live, ay 10 000 cas di la seetaan, nga toog di lekk. Bët yooyu bul xam, rab yaa ngi ci, jinne yaa ngi ci, dëmm yaa ngi ci, ñëpp a ngi ci toog di la seetaan, nga toog di lekk. Am na ñoo xam sax dañ naan duma lekk-lekk mbooloo, waxuma laa nga toog ci live ay ñaata personne da ay ñaata nit di la seetaan, ngay lekk ak di naan. Kon dafa am yenn yoo xam dafa rafetul, wax dëgg Yàlla. Parce que boo xoolee réew mi, ku bëgg a nekk ci internet bi wala nga bëgg a nekk ci dara sax, waxuma la sa internet, nga bëgg a doxal say mbir ci saa su ne, da nga fekk di nga diwu. Dañuy naan diw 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 diw, boo dégg daa fekk mu diwu. Kon nag nañuy defaraat comportement yi, nga xam ne boo bëggee nekk ci internet, comme ni ko xale yi defee, takku di jaay, takku di xuloo, takku di xeex, lépp ba ci ñun ñii fii ngay toog nii, man xaw ma ñaata nit damay seetaan, te xamoo ñaa lay seetaan ñëpp. Li ngay génn gis ci live bi yëpp ay nit la, ay jinne dañuy seetaan, ay dëmm dañuy seetaan. Ku nekk ak sa intention, ku nekk ak sa intention bi ngay xoolee ak sa vision bi ngay xoolee, te bët yëpp bokkuñu, te làmmiñ yëpp bokkuñu, Bamba. Kon nag nit ñi di defaraat toogaay saa su ne, di defar seen yaram, kaaraange fa yow a yegg du mën a yeggu fa. Te suuf nag heure bu jut bu sutantee dañ koo jal, ndax diw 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 boo dégg diw dafa diwu. Ku diwul kenn du la ne diw.
Dëgg la de.
Waaw.
Ngom Taalif, xam nga lii réseaux sociaux la sax, dafa xew léegi, mais bu njëkk, c'est-à-dire que maintenant ku nekk mën nga nekk sa staru bopp ndax sa téléphone bopp. Bu njëkk nit bu mosaan di génn télé, événement la bu ñu daan waajal. Nga xam naa bu ñu la mosaan a jël journal sax ba nga ne tey lay génn, loolu dañ koy waajal. Maintenant léegi ku ci ne yaa ngi génn télé sa parce que génn télé weesuwul nga filmer sa bopp, dugal ko TikTok, filmer sa bopp, dugal ko Snap, dugal ko Facebook, ainsi de suite, parce que pratiquement am na communauté bu lay xool. Événement réseaux sociaux yi ni mu demee léegi, est-ce que amatul jàngat bu ñu war a defaat? Parce que maintenant n'importe qui ku mu mën di doon ak doo saytu sax ndax man liy jig na maam jiguma, parce que bu njëkk cat la woon nag de.
Xam nga Bamba, da nga wax lu am solo, mooy bu njëkk. Buñ nee diw la ñuy xaar, ñëpp toog ci télé bi di ko xaar.
Wallaahi.
Xaaruñu ko ngir la muy sol, waaye dafa am ay paroles yu muy génne di ko dugal ci bopp doomu aadama yi. Ak comportement boo xam ne nii nit ñi dañuy am lu ñuy jànge ci moom. Ñi nga xam ne nii ñëpp ñoo valoriser woon télé ba tax nit ñi di leen yàkkamte di leen xaar. Ñooñu suñ dikkaawoon li ñuy wax doomu aadama yi ak comportement yi li ñuy génne moo doon tax nit ñi di leen namm ci télé. Léegi nag bu fekkee kenn ku ne da nga bëgg a nekk sa star bopp, mooy kenn ku nekk nga am sa problème bopp rek yow. Ndax su fekkee da nga bëgg a jël, xam nga man Bamba nangu naa nga nekk star sa star bopp, bu fekkee da nga ñëw jël sa TikTok, jël sa kii, nekk benn waay boo xam ne da nga ciy wax lu baax, di ci wax lu am solo, di ci jàngale, di ci wane ay valeur ba nit ñi xam la ca, di la ca roy. Mais par rapport ak léegi Bamba, man Ngom tey yàgg naa ci média yi, ñu bari xamuñu ma. Mais su ma jëlante ji sama téléphone bii, am na loolu su ma ko waxee léegi ma viral, ñëpp jot. Mais est-ce que bu ci ñëpp jotee, man après loolu lan la war a mën a dellu siwaat ci man Bamba? Parce que te dëgg la, ñëpp bëgg a siiw de, am na ñu bëgg a siiw ñu bari de, mais siiw moom du jàmm borom. Te nag du ñëpp war a siiw. Ñun ñi ñëpp lu am na lu ñuy xëcc di ko bëgg, te wallaahi gënut ci ñun de, parce que ñàkk a gën ci ñun a tax suñu borom joxuñu ko. Léegi nag Yàlla moom dafa am lu fi nekk, boo toppee ngoone naa ko téléphone bi, téléphone bi dana la am te ba ma. Am te ba ma nag borom bu su ngeen lim la jox yàqu.
D'accord.
Du la ko sàmmal. Tey jii nit ñi bëgg a siiw nii fii ne Bamba, topp internet bi, kenn ku ne bëgg a wane sa bopp. Am na ci ñoo xam ne ni tey jii bu ñu siiwee, siiw googu musiba lay doon ci ñoom, ndax ñoom nañu siiwee moo baaxut, mooy dañoo siiwut ci lu baax, siiwuñu ci jàngale, siiwuñu ci yar, siiwuñu ci teggin.